Maam Cheikh Sikar, ndeysaan, gis ngeen 17 avril lay Sikar di ko yóbbu ca kaw, mi ngi noonu, ndeysaan, mi ngi noonu, am Maam Cheikh Sikar.
Ñëw na Soxna Aida woote na, nañu leen ko wuy si. Ñëw na lii rek a jaadu. Soxna bi ñëw na, Soxna Aida woote na, nañu leen ko wuy si. Ñëw na, Soxna Aida woote na. Soxna bi ñëw na, Soxna Aida woote na, nañu leen ko wuy si. Ñëw na, Soxna Aida woote na. Soxna bi ñëw na, Soxna Aida woote na, nañu leen ko wuy si. Ñëw na, Soxna Aida woote na, nañu leen ko wuy si. Soxna bi ñëw na, Soxna Aida woote na, nañu leen ko wuy si. Ñëw na, Soxna Aida woote na, nañu leen ko wuy si. Ñëw na, Soxna Aida woote na.
Amir Maam Cheikh Sikar, ndeysaan, mi ngi noonu. Kaay wax ma loo yëg. Nafi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Nafi, tey lan nga yëg?
Sant rek ak cant. Waaw.
Lu mel ni bi nga ko gisee tey, lan la la fàttali?
Sëñ Béthio, Sëñ Béthio rek 17 avril. Leer nañu Sëñ Béthio jóge fi ñu fi ba tey dama jox Aïda Saliou.
Ndeysaan, jëf jii di la wan ni Sëñ Béthio lii la daan jëf.
Barki Sëriñ Béthio. Jëf ji moom kéemaan la. Jëfu Sëñ Béthio rek la. Lii tey dëggal ni.
17 avril, ndax mos nga dund 17 avril bu mel nii?
Mustaam mustaam de bu ren bii dina neex, dina yomb. Barki Sëriñ Béthio.
Mi ngi noonu, jërëjëf. Muy Nafi di ca Darkoon, nee na dina neex, dina yëngu. Soxna si, nuyu naa la, nuyu naa la.
Fay naa la.
Sa drapeau bi nga yor pour lan la?
Drapeau Serigne Béthio bi du laal suuf.
Du laal suuf.
Du laal Ah waaw, mais sant Serigne Béthio rek.
Mais sa drapeau bi dafa ndaw yow. Lan nga yëg tey?
Waaw, ñu ngi sant Serigne Béthio. Waaw, ci Soxna Aida nii muy wane jëfu Serigne Béthio ji. Sant nañ ci baax. Soxna Aida Saliou mooy sax mooy ndam. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Jërëjëfati Serigne Béthio.
Jërëjëf. Muy ay kàddu yu am solo, ndeysaan, mbokk taalibe yi yëkkati ko ngir wane rek li nga xamante ni. Maa ngi lay nuyu.
Mais ñu ngi bëgg bu baax a baax.
Ma gis la nga taxaw yore sa yet, looy def?
Waaw, moom de sang bu tedd bi Soxna Aida Saliou la ñuy ñaan mu yàgg lool te wér. Waaw, mu mel ni tey daa woote ngir waajal 17 avril ñuy dàq nag yi. Ñu ngi nii ci pencum Sëñ Béthio fii ci Madinatu Salaam. Soo xoolee ca ginnaaw, nag yaa nga nële. Waaw, ci ndimbalu Sëñ Béthio ñuy waaj 17 avril 2025. Invité nañ Sénégal gépp, ñu ngi invité ñëpp, di ñaan Soxna Aida Saliou yàgg lool te wér.
Jërëjëf. Ndeysaan, Fallou, kay ñu dem. Nag yi, gis ngeen fi ñu taxaw, penc mi pencum Sëñ Béthio la. Nag yaa ngi noonu, ndeysaan. Daaru Salaam na. Maa ngi lay nuyu.
Ñu siyaar bu wér, di kontaan sa jëmm.
Naka taw feex?
Siyaar bu wér wér.
Tey nu gis nga ñëw teew fii diwaanu Mbour, Madinatu Salaam, ci jëf ji nga xamante ne gis nga ko, muy nag yi Soxna Aida dàq tey ba ne rek daal di fàttali li nga xamante ne mooy daje Serigne Saliou ak Sëñ Béthio. Loo yëg?
Waaw, li ñu yëg daal mooy bànneex rek, contentement. Te xam ne li ñuy li kuy wër lu saf, lii saf na sap.
Saf na sap.
Waaw, kuy wër lu neex, lii moom neex na ba noppi. Ndax loo xam ne ni liggéeyal Serigne Touba moo la tax a jóg, liggéeyal Alxuraan ak Yàlla. Pour man, ku Yàlla bind ngay doomu aadama ak foo mën a bokk, da nga war a kontaan. Ndax lii liñ naan histoire dina ko bind, lii lay bind. Ndax bu fekkee màggal Touba Mu def ni mu defee, dàq 6000 nag ñu ñëw tase diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio Thioune, mu dàq 8000, te il paraît que am na yu jógee ca yoonu Mali.
Yu nekk ci yoonu Mali di ñëw, dégg naa.
Waaw, loolu moo am sax. Lu mel ni fële ca Brésil am na yuy ñëw ci yoon bi tamit. Lu mel noonu kooku Ca Brésil.
Ca Brésil.
Dañoo lu ñu war a li ñu def, li ñu war a def mooy àndandoo ñun ñëpp rek. Santale ko Yàlla, comme moom Yàlla lay sant ak Serigne Touba. Ñun ñëpp war nañ ci kontaan, muy murit ak koo mën a doon ci àddina. Jëf ji dafa rëy, jëf ju rëy rëy la. Man ci yoonu murit ak yoonu musulman, yoonu siraatal mustaqim, man sama xol dafa seet guy, ndax dëgg neexul. Li ma déplacé man yomb, du ay caaxaan, du ay foykaay, du ay folklore, du ay photocopie. Original moo mën a déplacé, te sama déplacement bi original la, lu wow kong la, lu xeere la, barke Cheikh Massamba.
Ndeysaan, boo ko gisee sa xel ndax du dem Sëñ Béthio ni mu amee fit, waaye jëf ji Sëñ Béthio daan jëf nga xam ko ci màggal Tuubaa, ñëpp xam ne moo ci mën. Nga gis soxna si ni mu ko yoree.
Moom la ñuy wax original bi, boo ko photocopier, photocopie original bi la lay jox.
La lay jox.
Dégg nga wax?
Dégg naa la.
Waaw, léegi nag soxna Aïda Saliou li muy doxalee loolu lañ, loolu dañ ko yebbi, dañ ko yebbi, dañ ko photocopier, maanaam dañ ko toppandooloo, te liñ ko toppandoo nag mu koy def ni mu waree, def ko à 100%. Moo waral jëf bu Cheikh Béthio doon jëf ak bii ñu nduroo teg teg ñoom ñaar, ndax am na jëf yoo xam ne buñ ko jëfloo mën nga ko jëf ba pare mu xaw a mu bañ a wute, mu bañ a nduru lii, ndax lu nduru lii moom mooy kooku yàgg ke la jëfloo yéen a tolloo xol. Waaw, te moom gis nga ni muy doxalee, nee na chaque jour saa bu doon def benn day def ñaar. Fi Cheikh Béthio yemoon, bu yemoon ci 21, moom instant yi dafa ñëw continuer jëm booru 31.
Ma nga 31.
Ma nga 31 di dem, bu yëg déwén da nga koy fekk mu nekk ca 41. Moom noonu lay doxee. Kii tey nag ni ñuy ñaan Yàlla keneen ku mu fi bàyyi moom tamit bu ñëwee na dem booru 51 ak 61.
Tey boo amoon message booy jàllale ci Sénégal ci jëfam ju rafet ji nga xam ne moom lay def ci soxna yi nga xamante ni lu baax rek moo leen tax a jóg, ak soxna li nga xamante ni moom la représenté ci l'islam, ban message lay doon?
Waaye li ma mën a xamal ba xamal ko doomu aadama yi mooy ñi nga xam ne benn seen loxo jotul seen ginnaaw, muy ay xale yoo xam ne dañu war a jàng par force doole mbaam ngir amal njëriñ réewu Sénégal. Fexe na ba dugal leen ci école yi ñuy jàng, am ay diplôme, jël première, ñii jël deux, ñi jël troisième sax dañuy jooy. Muy ay xale yoo xam ne moo leen dajale ñoom ñëpp, xoolu seen ndey, xoolu seen baay, jël seen responsabilité, ak ñi nekk ci kaso yi seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi feebar te mënuñoo faju, nga boole ñooñu ñëpp di leen dimbali. Te yow Yàlla bind la ni mu bindee ñëpp, jël responsabilité moom Yàlla ni maay bind doomu aadama yi, maa leen di doxal, maay def ci ñoom li ma war a def ci ñoom, ku ci feebar maay faj. Yow soxna Aïda Saliou nga ñëw nga ne ngaa volonté wu ngir bëgg Yàlla ak gëm Serigne Touba ak bëgg Cheikh Béthio Thioune, jël responsabilité bu toll noonu ci àddina. Ah, wax dëgg neex Yàlla, yowmal xiyaam booy dem yóbbaale ñu ne xam nañ àddina nga jëm. Jëf ji jëf ju xeere la, ju wow kong, ju àddina yëpp war a toppandoo. Képp kuy doomu aadama da ngaa war a génne, da nga war a génne soxna Aïda Saliou gaynde nga. Ma ne na ko gaa yi wax, gaynde la.
Gaynde la.
Barki Seex Masamba, gaynde yàpp lay bëgg, muus mooy bëgg ay yax, waaye lii boo ko gisee xam ne kii gaynde la, ndax ay yàpp dong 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 lañ fi dajale, muy gillem di am valeur, doon dimbali suma turandoo muy Seydina Muhammad, nga xam ne bu bëggee doxantu ca la daan yéeg, nga indi ci yu mucc ayib ay R+25 immeuble bu ne gis naa ko, waaye gillem boo xam ne taxawaayu R+25 la, tey laa ko mos a gis. Kan Ndakaaru dëgg la, boo ko déggee lii wa tax ñuy wax dëgg la. Dëggantaan Njaay, Ndakaaru dëgg la.
Soxna Aïda dëgg la.
Soxna Aïda Saliou dëggantaan Njaay la, du ay caaxaan. Barki Seex Masamba.
Mi ngi noonu, bëgg nañu, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne yëkkati na ko.